Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñëpp, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci point de presse bu ñu defoon, ndax yaakaar naa ne tey mooy deuxième fois pour ñu defaat point de presse. Lenn rek moo ñu tax a jóg, dañoo bëgg xam lan la, lan moo xew, parce que defoon nañu cri de cœur su ma juumul semaine passée, amoon na nag ampleur ba ñu amoon yaakaar, mais après dama jàpp ni li fi jotoon a jaar muy élection yi moo taxoon affaire gi ampleur bi dañ. Moo tax tey jii ni ñu jugaat pour def xeex justice pour Aziz Dabala. Loolu tey ji moo ñu yëkkati.
Question bi ma ko laajoon rek moom laa lay laajaat. D'après libération bi nga xamante ne dégg nañ ko ci Nabou Leye, ñu doon waxee ci kër gi la bokk, seen sœur la moom Aziz, yàgg na. Ndax bi ñu ko libéré déggante ngeen ak moom, wala mu woo leen, wala mu ñëw fii ci kër gi? Lan nga ñu mën a wax loolu seen
Non, déggantewul ak kenn. Kër gi ñëpp damay wax comme tey jii nii si kàddu ñëpp, parce que man sama mag tey moo ñu suñu kilifa moo ma wax loolu. Tey jii Nabou Leye bu ñu déggante woon ak moom dañ koy wax, mais wax dëgg Yàlla bu ñu ko libéré ba tey, wax dëgg Yàlla dégguñu ko.
Woowu leen?
Non, woowuñu, ñun tamit woowuñu ko.
Bu am beneen question.
Alors Aïda, ñu gis ni depuis bu fee bi amee ba léegi da ngeen amoon benn kàddu bi ngeen yëkkati woon jëmal ko ci Nabou Leye, moo ko ne moom bokku ci fee yi, ndax ba léegi justice lu ko def tëj ko 3 mois nekkul woon protection, ndax naka pour aar ko ak nit ñi mën nañ ko def dara. Ba léegi yéen kàddu bi ngeen ko amoon ci moom wala yaakaar bi ngeen amoon ci moom ba tey moom loolu ngeen am mooy ko moom defu ci dara?
Ku def nag Yàlla rek moo xam. Ñun wax dëgg Yàlla xamuñu ko def, te ñun jàppuñu xale bu jigéen gi, jàppuñu ko te bàyyiluwuñ ko. Tey jii kon lu tax ñu jàpp ko doon ko téye lan la? Kon boog pour lan kon boog ñu koy jàpp ba koy bàyyi naan kon ci suspect yi la bokk? Ñu takkaluñ Nabou Leye de, ku dul moom sax takkaluñ ko. Police moo ko jàppul woon, police moo ko bàyyi. Tey lu ñu amoon kon boog lu ma doon wax démb ak barke démb, tey jii nii laa ko gën a mën a wax. Nabou Leye bu ñu bàyyi tey jii nii sama mag la, te sama mag lay musa nekk ba koroog ñuy dee. Mais wax dëgg Yàlla takkaluñ ko, duñ ko mës a takkal, mais yoon moo ko takkal, yoon moo ko bàyyi. Dañu bëgg a xam lan la, lu tax ñu takkaloon ko ak lan moo tax ñu bàyyi ko. Ñun loolu rek lañ bëgg a xam, parce que dañoo bokk Aziz Dabala nday ak bàyyi nag, mais boobu ba tey ji si dossier Aziz Dabala mu xamuñu si dara, ba tey ji xamuñu dara ci dossier bi.
Est-ce que laaj ngeen tuuti patience nag gis nañ dossier bi dafa nekk dossier boo xamante ne dossier bu xaw a diis la, ndax nag double meurtre la, neexul dossier boo xam ne dañ koy lijjanti, ndax gis nañ ci saa si police def na li wala justice def na liggéeyam ba jot teg ñeneen ñi nga xamante ne loxo. Est-ce que nekkul loo xamante dafa laaj patience pour ñu mën ci concentré wu?
Waaw, parce que bu nekkee ma patience la ñu laaj, ñun Aziz bu mu gaañoo ak léegi su ma juumul am na 4 mois. Kon xam nga ne kon am nañ patience boobu ba tey jii defuñu lu ñu war a def, ñoo ngi toog, ñoo ngi jàpp suñu ñaambur, mais day bëgg a yàgg nag. Ñu yor dossier bi nañ xalaat ni ñun lu ñu dal bu leen daloon ñoom, parce que lu metti moo ñu dal. Dañoo ñàkk suñu mag si anam bu metti, dañoo ñàkk suñu mag si anam bu ñaaw, même pas 3 jours ñu jàpp 8 personnes xaw ma 7 personnes. Kon jàpp yow damaa jàpp ne kon ñu jàpp, kon lu tax ñu jàppoon leen? Ñu jàpp ci 7 personnes, ñu xëy xëy libéré kenn. Mais kon boog tey jii damaa jàpp ni bu ñu noppee dinañ leen lii par benn benn te duñu xam kan moo def. Ñun daal leen rek la ñuy def, dañuy ñaan, parce que nekkul dañuy xeex ak nguur, déedéet, mais ngir Yàlla dañoo ñaan Yàlla pour ñu leeralal ñu tey jii nii lan moo nekk ci dossier bi. Mais yàkkamti wuñu, parce que bu nekkoon yàkkamti kon dès le début lañuy def ay démarches, mais boobu ba tey ñoo ngi toog, ñoo ngi seetaan. Dañu bëgg rek ñu leeralal ñu, loolu kese la.
Mais ñu gis yeneen nit yoo xam ne dañoo faat seeni doom. Gis nañ ci ginnaaw justice bu maman Aïcha Ndong, mu mel ni affaire bi da ngeen ko généraliser, def benn say xàccandoo dóorandoo.
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu femme boobu bu baax. Man tey jii sa laa koy doog a gis, tey jii sa laay doog a xam ne moom sax dañoo rayoon doomam ci après Aziz bu mu gaañoo, parce que ñun seetaanuñu woon loolu lépp ndax amuñu woon jot bi. Mais bu ñu ñëwee waxtaan nañu, à partir d'aujourd'hui dañuy xeex justice. Waxuñu la justice pour Aziz Dabala, déedéet, justice tey jii pour tout le monde, parce que xam nga lu tax Aziz bi mu demee ak léegi dafa bëri ñu dem ci ginnaawam. Kon tey jii ñun bu ñu xeex, bu kenn ne bokkuñu ak Aziz Dabala nday ak baay, non, non, nañu xeex tey jii nii justice pour leneen ak leneen lu war a ñëw, parce que boobu ba tey jii faat bi dafa bari. Ngir Yàlla ñuy ñaan Pour ñu jàppale ñu, ñii dem ci ginnaaw Aziz ak ñu dem ci kanamu Aziz ak Aziz mu dem, nañ ñu jàppale ngir Yàlla, leeralal ñu. Parce que tamit ngeen jàpp ay nit tëj leen rek, munoo fexe ba dem ci famille jàmbur na leen carrément lii lañ jàppee ji, dafa metti. Femme boobu tamit loolu moo ko dal ba tey jii nii. Moom dañoo jàpp ku xale bi àndaloon, mais moom ba tey ji kenn leeralu ko dara, dafa metti. À partir d'aujourd'hui dañoo def benn say ñun ñëpp, képp ku am ku ñu rey sa mbokk ak ku ñu reyul, nañ ñu jàppale ci xeex bi pour ñu xeex justice pour ñu rey ñoom. Non, kon boog amuñu si accès, parce que man sunu avocat fan yii pass ba ma mujjee déggante ak moom, dafa ne ma def naa recours, mu ngi en cours. Ñi la ma wax dama la première incha Allah si la avocat yëpp di ñëw pour liggéey. La première dama wax, ñun nag ñu ngi koy déglu, loolu la ñu waxante. Ah, dëgg Yàlla dafa ne ma def na recours daal, mu ngi en cours, lii la ma wax. Mais ndax am naa si accès wala amu ci accès, loolu wax dëgg Yàlla wóoru ma. Peut-être mën na ko wax sama yeneen mag ñi, mais man loolu wóoru ma.
Aja comme ak question bu amul ma dem. Ay da ban sama beneen question mooy que souvent dañ gis xeex bi, waa kër Aziz Dabala lañ ci gis ñooy ñaxtu te mu nekk double meurtre. Ana famille waa kër Waly? Danoo bàyyi mu sedd wala danoo participé wul ci xeex bi wala lan la? Parce que yi fi am yëpp gisuñu leen seen taxawaay ci lii, lan la?
Wax dëgg Yàlla, muy point de presse bi ñu njëkkoon def, bu mu amee déggante nañ ak ñoom, mais ñoom dañoo amoon lu leen fànkal ba tax jour boobu ñëwuñu. Mais bii nag bu ñu ko defee, man boog man bu nekkee man wax dëgg Yàlla déggante wu ma ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Mais yaakaaruma tamit dañoo bàyyi, ndax bee passé dañoo jàppoon ñoom moo tax. Mais bii nii man moom waxuma leen, waxuñu leen dara.
D'accord, seen avocat lan la mujjee teg seen nopp? Ndax liggéey bi ci war dëgg mi ngi koy def, parce que moo leen nekkal foofu. Est-ce que taxawaay dëgg-dëgg mi ngi koy matee ak lan la teg seen nopp?
Ah, wax dëgg Yàlla, man affaire avocat bi moom, parce que mënuma cee sori, parce que ñun moom lu mu ñu waxoon booba tey rek, ñun ci lu moom la ñu wax. Bu ma mujjee déggante ak moom, nee na ma carrément déposé naa, mu ngi en cours, mais le premier incha Allah la avocat yi di reprendre. Loolu rek la ma wax. Wax dëgg Yàlla, amul affaire yi daal, amul benn avancement. Amul benn avancement. Fu mu taxawoon daal, en tout cas fa la taxaw si double meurtre boo xamante ne dañ leen a rey, même pas 4 jours ñu jàpp ci 7 personnes.
Ñu bari ñu koy gum-gumee ci suuf naan peut-être li tax ñu bàyyi Nabou Leye, mën nañ xëy un beau jour bàyyi ñeneen ñi. Nga wax lan li nga xam ne mooy justice, parce que nee li ñu def ba bàyyi Nabou, mën nañ xëy bàyyi ñeneen ñi te du ngeen yëg. Nga wax lan justice, alerte leen pour ñu xam ne tam double meurtre la.
Justice daal leen rek laa koy wax, nañu dimbali ngir Yàlla. Waxuma sax si affaire de Aziz Dabala, ngir Yàlla, képp ku ñu raylee na yoon def liggéeyam, yoon na def liggéeyam. Ñun leen rek la ñuy xeex, na yoon def liggéeyam, parce que rayal nit nag neexul de, ñu rayal nit barke Seydina Mohamed neexul na. Ngir Yàlla yoon def liggéeyam, parce que lu ñuy muñ metti na ba fi metti di am.
Acca gars yi, ko am question?
Ano ah.
Mais tonton Pape.
Waaw, mi ngi nii.
Tata Aminata Sall muy yëg.
Dama bëgg mu yéeg.
Tonton Abdou Diop wax na ko léegi.
Dama bëgg mu Abdou na yéeg.